Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Gannaaw bi mu amee convocation bu njëkk ak sélection nationale, moom Noah Fadiga dafa dal di am blessure tey ji ci match bi nga xam ne Stade Brestois moo ngi ko doon am digganteem ak Ajaccio. Noah Fadiga dafa joué li nga xamante ne mooy 30 ci ay simili ak benn jàpp ñaar rek ci la dal di am gaañu gaañu ci benn choc boo xam ne dal dina koy am moom ak benn jour, dégg nga, ñii di waa Ajaccio. Voilà, dafa daje ki nga xamante ne mooy latéral gauche bu Ajaccio, ci la dal di am li nga xamante ne mooy choc bu metti. Ci loolu nag ci lañ ko dal di génnee ci li nga xamante ne mooy match boobule. Niru nañu nag ne gaañu gaañu bu graaw la, waaye loolu amul ci dara lu ci leer. Amaan na daal sonnoon na ci yooyu la jamono. Dinañu xool nag ba xam maanaam ndax gaañu gaañu boobu dina ko permettre ngir bu war a mën a ñëw teew ci li nga xamante ne mooy regroupement yi nga xam ne niki suba rek la war a tàmbali, wala boog day forfait ci li nga xamante ne mooy match bi. Fi mu ne loolu la ñuy xaar, information boobu la ñuy xaar, ndax kii di Noah Fadiga dina mën a teew ci match ci am déet. Waaye li mën a xew mooy tey moom dafa am gaañu gaañu, yeggaliwul match bi, 30 ci ay simili képp la joué dal di génn ndax blessure boobu nga xam ne dal dina koy am. Kon mën nañu wax ne lii xeeñ neexul benn yoon fan yi daal li nga xamante ne mooy joueur yi nga xam ne ñu ngi am blessure ak dégg nga maam forfait ñu ngi bëgg a bari ci match yoo xamante ni xëy na wàccaay la woon ngir mën a natt suñu bopp bu baax a baax balaa ñu dëkk ma li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobule. Voilà. Waaye comme ni ko Cissé waxee woon rek, maanaam Coupe du monde bi jamono yi nga xam ne ci la ñëw moo yéeme, moo taxit li nga xamante ne mooy blessé yi bari ndax saison bi day soog a tàmbali. Voilà, fi mu ne nii équipe yu bari sax tàmbali nañu ami jafe-jafe ndax li nga xamante ne mooy ay blessure. Waaye daal Sénégal moom fi mu ne nii moom mën nañu wax ne test match yi nga xam ne ñu ngi ko war a am ci fan yile, am na joueurs yu bari yoo xam ne woowoon nañu leen te séntu nañu ne duñ ci teew. Ki ci mel ni kii di Edouard Mendy wóorul ndax dina ñëw am déet, ndax dafa amoon li nga xamante ne mooy gaañu gaañu, amaan na mu tane ba war a mën a ñëw. Keita Baldé dégg ngeen li nga xam ne moo ko dal ba tax warul mën a teew ci li nga xamante ne mooy match yi. Boulaye Dia amoon li nga xamante ne mooy gaañu gaañu ni ki barki dem, moom itam xamuñu maanaam ay mbiram fan la toll. Voilà, loolu yëpp daal fi mu ne nii tax na mu ngi bëgg a xajamal li nga xamante ne mooy match yi. Ak lu mën a xew daal dinañu xaar ba xam li nga xamante ne mooy xibaar yi mujjee ñëw ana fan lay toll ci gaañu gaañu boobule di kii di Noah Fadiga, ndax dina mën a teew am déet. Lépp lu ci leer dinañ ci dellu si waat. Gannaaw loolu le am na gaynde yoo xam ne ñoom jot nañu wane seen bopp ci weekend bi, ku ci mel ni di Idrissa Gana Gueye, moom tey ji dafa dal di am première titularisation ak club bi di Everton, ñu dal di am seen première victoire. Everton bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi dóoruñu kenn. Tey ji Idrissa Gana Gueye bii mooy njëlbeen bi yoon mu dal di door ci jongante, waaye nag bii mooy njëlbeen victoire boo xam ne Everton am nañu ko. Kon mën nañu wax ne daal mbir mi tombé la kii, xëy na ñoom seen chance mu ngi ci Gana Gueye, wala boog Gana Gueye moo nekk, dégg nga maam, joueur boo xamante ni xëy na moo dal di ubbi yëf yi. En tout cas tey ji dañu dóor West Ham United 1 bal ci dara, benn bal boo xamante ni ki nga xamante ne moom la ñuy wax Neal Maupay moo ko dal di marqué ci jongante googu. Boobu moo nekk njëlbéen victoire pour Everton ci première titularisation bu ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Aliou Badji moom passeur décisif la ci match boo xamante ne ñoom Bordeaux ñoo ngi ko doon am seen diggante ak Dijon. Aliou Badji moom du dugg ci jongante gi 10 minutes gannaaw ga rek mu dal di joxe benn bal boo xam ne moo leen may sax ñu dal di am ndam ci jongante googu. Voilà, bii bi nga xam ne moo leen gañuloo match bi, kii di Aliou Badji moo ko paas, te loolu nag mu ngi xew gannaaw 10 minutes képp bi mu duggee ci biir match boobule. Juventus moom tey ji dañoo am jël bu metti, maanaam dañoo daanuwaat encore boog défaite bi ñu am seen diggante ak Monza, te ñu bari doon leen ci xaar jàpp ne daal Monza moom tey la ko Juventus di jubbanti, ndax kat li nga xamante ne mooy match yi nga xam ne weesu na ko ak défaite yi mu jógee, jàppoon nañu ne Juventus tey moom dina jàpp Monza dóor ko dóor yu metti pour wan gars yi ne day dellu si waat. Waaye daal ñii di Monza dañ leen daal di pattal bàyyi leen ñu dem ñoom waa Juve. Kon mën nañu wax ne daal seen doori ni saison bi daal doy na waar, ndax bu ñuy xool li nga xamante ne daal dinañu koy joué ci match mu ngi toll ci 7 match, waaye ci 7 match yooyu ñoom ñu ngi ci am li nga xamante ne mooy 4 match nul ak benn défaite bi nga xam ne am nañu ko tey. Voilà, loolu nag nekk na loo xam ne neexul benn yoon, boole ko deux défaites yi nga xamante ni amoon nañu ko ci Ligue des Champions. Bu ngeen fàttale ko ñaari match yi ñuy joué ci Ligue des Champions yëpp dañu leen dóor, ñu am 4 match nul ci Série A ak benn défaite, kon 5 match yoo xamante ne amuñ ci benn ndam ci Série A. Loolu nekk na loo xam ne ñii di waa Juventus dal dinañu koy am. Ki nga xamante ni nag mooy Di Maria moom dañ ko dal di jox li nga xamante ne mooy carton rouge, yeggaliwul li nga xamante ne mooy match boobule. En tout cas Juventus jamono ñoo ngi ci jafe-jafe. Ki nga xam ne mooy Elimane Franck Kanouté, xam ngeen ko de, moo nekk nii, moom mi nga xam ne mos nañu ko fi woo ci sélection bi ak match yoo xam ne Sénégal doon na ko amal, ñu gis ko mu doon def ay relance yu am solo. Yéen a ngi koy fàttaleku Elimane Franck Kanouté, képp ku koy fàttaleku rek fàttaleku longue passe yu am solo yooyu nga xam ne moo koy def, nga xam ne foo toll dala koy tegal. Moom nag tey ji wala bokk ni ki démb ci match boo xam ne ñoom Sochaux ñu ngi ko doon joué te am ci ndam seen diggante ak Nîmes Olympique, moom passeur décisif la ci match boobu. Kon mën nañu wax ne mu ngi dellu si waat gannaaw boo xamante ni kat manqué temps de jeu bokk na ci li ko doon sonnal foofu la ca Belgique ak ay blessure.
Ren ji nag ñu daal di koy appelé fi nga xam ne mooy Sochaux, mu nekk fa di dal di am jaloor yu am solo. Kon mën nañoo wax ne daal fi mu ne ni mu ngi ñëwaat ndànk-ndànk ak équipe boobule. Elimane Franck Kanouté bu nekkee ci level besam, ku ne xam na ne milieu de terrain la boo xamante ni moom rek mën na gañeloo match, ndax kan maanaam longue passe yooyu muy def, fépp foo nekk moom dala koy tegal, dafa accurate ci ay passam. Voilà, en tout cas moom démb dal dina joxe benn passe décisif, moom Elimane Franck Kanouté, ci match boobu nga xam ne ñii di Sochaux ñëw dal di dóor 3 bal ci 1 ci Nîmes Olympique. Gars yi, bu leen fàtte nag match bi nga xamante ni Casa Sports war nañu ko am tey ji seen diggante ak JS Kabylie, muy match retour Ligue des champions africain bi nga xam ne maanaam 18h lañ koy football, 6h bu jotee ci ngoon, 6 waxtu, maanaam ci la ñii di Casa Sports wala daje ak équipe bu Algérie boobu di Kabylie. Bu leen ko fàtte, 6 waxtu ci ngoon ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match boobu, maanaam ci kanam tuuti. Tënk la woon ci xibaar, gars yi, bu leen fàtte di abonné tey partager vidéo yi, seen gis-gis ngeen bàyyi ko ci commentaire yi.